Le directeur général de l'Agence sénégalaise de la couverture sanitaire universelle, notre frère et ami, docteur El Hadji Sega Gueye, ak toute sa délégation. May nuyu association des délégués de quartier, di ci jiital doyen Mamadou Mar Ndiaye, di ko wax mu jottalil ma suma nuyoo, suma papa, suma maam, suma sëriñ Thierno Souleymane Kanté, nga xam ni mooy doyen d'âge dëkk bi. Ñu ngi koy nuyu noonu, mu nuyul ñu kilifa diine yépp, nuyul ñu imam yépp, nuyul ñu aussi sëriñ daara yi yépp ak waa jàngu bi yépp. May nuyu samay bàjjanu bopp, di bàjjanu gox yi. Ñooñu sumay bàjjan lañ, sumay xarit lañ. Man ak ñoom ci liggéey bi, ci jamono bu ne, ci waxtu wu nekk. Direction régionale de la santé aussi et la délégation, Moussa Faye, nga nuyul ñu docteur Moussa bu baax ak docteur Diouf district, ci liggéey bi nga xamante ni aussi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Nuyu adjointe ak adjoint au maire yépp ak suñu conseil municipal. Programme bi dajale ñu fi tey, jàpp naa ni ñaari programme yi ëpp solo ci suma mandat bii ci la bokk. Li ko waral mooy wolof dafa wax ni bala nga naan naam ne fa, nekk fa ci dund mooy am wér-gi-yaram. Am wér mooy tax nga tal liggéey. Sama bàjjan daf daan wax ni bu problème dee ñaar bu fa fekk bopp sedd, bu dee ñaar daa fekk bopp sedd. Bopp sedd mooy wér-gi-yaram. Kon liggéey bi xale yi daw di ko wuti pour ñu tal ko, dafay fekk ñoom ñu wér. Dund gu dal pour nga tal ko dafay fekk nga wér. Ñi nga fi gis ñépp bëgg nañoo màgget. Koo gis rek bu sañoon gudd fan, waaye ak mag dëkk bala muy neex nga tal ko, sa njaboot wér wër la, say sët wër la, nga xëy jël say jukki alxuraan di jàng, di nafar, di toppuwaat sa jaamu Yàlla, day fekk nga tal ko. Noo koy tale mooy da fekk nga wér. Waaye bu dee màgget goo xamante ni yëkkati la ak dëpp ak duppat day yokk ay coono. Kon wér moo jiitu. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a jëmbat wér ci société bu mel ni suñu bos, nga xam ni néew doole moo fi gën a yaatu, ñàkk man moo fi gën a yaatu, day gën a jafe. Bu boobaa xam nga nan la wér di mujje? Day mujj mel ni société bi dafa divisé wu ci ñaar, xar ñaar. Catégorie bu njëkk bi mooy ñi am droit wér, ndax mën nañoo faju, am nañ lu ñu fajoo, mën nañoo yóbbu seen bopp sax bitim réew faju. Mooy catégorie bu njëkk.
Am beneen catégorie moo gën a yaatu, ñoo ëpp fuuf, tàbbi ci ndóol, ndax juddu ci néew doole, màgg ci néew doole, njaboot jett leen, dépense jett leen, ba talatuñu sax nag léegi faju. Ca ñooñu ñépp, responsabilité état, responsabilité pouvoir public mooy uuf njaboot gi ñépp, ñépp am wér, ñépp fay, ñépp am wér, ñépp fay. Loolu moo tax may développer benn concept bu may tuddee la municipalité sociale. Municipalité sociale mooy lan? Pour man, état warta seetaan njaboot gi, état warta seetaan ñi néew doole, état warta seetaan handicapé yi, warta seetaan jigéen ñi. Loolu la ñuy wax état social. Mais état social boobu, municipalité sociale moo koy complété. Municipalité sociale boobu moo ñuy may ñi jàppale ñi néew doole ca war a jàng. Nan lañ leen mayee ay bourse ñu mën a jàng, compléter seen formation. Municipalité sociale boobu moo ñuy may ñi feebar te néew doole, ban système, ban stratégie lañ war a mën la teg ñu mën leen a jàppale, ñu mën a faju, mën a am ay médicaments. Municipalité sociale boobu moo ñuy may ñi mën a jàppale handicapé yi, ndax ci société bi la ñu bokk. Loolu moo waral ren toutes les 17 associations yi affilié wu à la mairie am këyit. Toutes les 17 associations ont reçu une subvention de la municipalité de la ville de Thiès. Municipalité sociale boobu moo ñu permettre tey jii ma mën leen a wax ni dinañu jàppale jigéen ñi ci formation ak ci financement. Programme boobu, semaine prochaine yee di ñëw, dinaa ci ñëwaat ak yéen. J'ai pu mobiliser des centaines de millions pour la formation et les financements des femmes à Thiès. Dinaa ci ñëwaat semaine yële di ñëw. Mais municipalité sociale boobu moo ñu mën a permettre ma teg ci mairie bi lu may tuddee une banque alimentaire, boo xamante ni ñi néew doole ñëpp di jóge ci quartier populaire yi ci ñëw chaque jour ci mairie bi di wax ni ñoom seen kër cin tàkku fa depuis 3 fan, depuis 4 fan, wala amuñu lu ñu dundee. Saa suñu ñëwee, ñu mën leen a dimbali ci loo xamante ni dinañ ci mën a dundee. Te Yàlla mi ñu ci suturaal boobu ba léegi, ndax solidarité boobu dafa am. Waaye la municipalité sociale boobu may théoriser tey, ma yem ci jukki ci wàllu santé boobu. Santé du marchandise, médicament du marchandise. Pharmacie du supermarché. Kon droit bu nit ki am pour faju, loolu farata la, état war ko assurer. Structure yu mel ni ñun war ci jàppale état. Médicament droit la, du marchandise. Médicament du marchandise bu ñuy jaay ca marché ba, ku am ku amul, ki ñàkk ak ki amul yépp am droit ci hôpital, waaye ki am ak ki ñàkk yépp ñoo am droit ci médicament. Loolu moo tax ak la direction may remercier, di gërëm le DG, parce que déplacement bi mu def ci 2 weer, ñëw pour la convention, ñëw tey ci carte yi, mooy wane ni moom li ñu ko dénk xam na ko. Mbir nag bu ñu la ko dénkee, da nga cay wane farlu, da nga cay wane pas-pas, jim koo doxal, jim koo avancé, jëm ci génn résultat. Ndax ay la yëwén, wax ji moom dara la réglé wul. Suñu mag mu baax daf doon wax ni jëf mooy nattukaayu dëgg. Kon directeur, yaa ngi ci.
Muy bés bu am solo ci ñun, ndax depuis 2 at ñi ngi dox ci programme bi. Ma dénk ko délégué yi, dénk ko bàjjanu gox, ñu dugg ci biir dëkk bi ak imam yi, jël cotisation doomu aadama yi, ndax koo ni kay faju, maire yi moo lay cotiser 2500, yow 1000 francs ngay cotiser. Ñoom ñu joxe seen xaalis boobu ba léegi di xaar. Xam nga Sénégal yi nag, bu la joxee xaalisam, bu doon te 100 francs da lay topp. Kon coow li bëri woon na ci kañ la programme bi di tàmbali, kañ la programme bi di tàmbali. Kon programme boobu moom moo nekk nii tey jii. Les premières cartes, les premières cartes, ñi ngi ko jagleel mooy ñi jëkkoon a bindu, ñi jëkkoon a bindu, ñi jëkkoon a bindu, jaare woon ko ci délégué de quartier yi, jaareele ko ci bàjjanu gox. Ñi jëkkoon a bind daaw, seeni carte moom moo nekk nii. Fii ak décembre, ñun suñu cotisation dem na. Ñun maire yi, li ñu waroon a cotiser joxe nañ ko. Am na 5000 places, 5000 places fii ak décembre. Li des ci programme bi nag baritu. Kon ñi mu intéressé encore nañu daw. Bu ñu duggee ci 2026 bi, li ñu ci defoon ci xaalis dinañ ko yokk. Ci 2026 bi, bëgg naa ñu dem ba 20 wala 25 000 familles yoo xamante ni dinañ leen inscrire. 20 ak 25 000 familles yooyu yëpp, 20 ak 25 000 familles yëpp mi ngi dépendre ci yéen, ci seen pas-pas. Kon programme bu am solo la, ndax carte bi dinañu mën a permettre ñu xeex les inégalités, ndax ki néew doole am carte, centre de santé bu mu dem wala hôpital dina mën a faju. Carte bet dina ko mën a may mu nekk jàppandal ci wàllu médicament. Te ni ko DG waxee, déglu ngeen déjà ci structure yi, ñoom am na ku leen fay représenter. Su jafe-jafe amee, kooko dina ci taxaw. Bu ko loolu ëppee, ñuy dem ci au niveau régional. Bu ëppee loolu, ñu dem au niveau national, ndax moom wane na disponibilité boobu. Te ci processus bi yëpp, mairie bi dina teg dispositif boo xamante ni dinañ leen accompagner fépp fi ci quoi amee problème am ci, mairie bi dina taxaw ñu régler problème boobu. Kon yii carte du carte naxe, déedéet. DG mii, yaakaar ngeen ni xam naa ne jot taxul mu jógee Dakar ba fii. Ah, kon wan wax boobu mu leen waxoon, lii du naxe, lii du léeboon lippoon. Kon moo tax mu ñëw tey, ndax 1300 cartes ñu ngi fi. 1300 cartes, 1300 cartes mooy ñi jëkkoon a bind. Ñeneen ñi seeni carte ñu ngi koy produire à Dakar. Yaakaar naa ne fii semaine yu néew, carte yooyu dina disponible, ñoom ñu mën a ñëw jël ci seen i carte. Donc moo tax programme bi am solo lool. Bu amee solo nag, intéressé ñu ñun ñëpp, ñoo koy saytondoo, fonk ko bu baax. DG jàppale ñu ci, ñu am ay résultats yoo xam ne bu ñu demee 2026 dinañu may fit liñ ci defoon ci xaalis, ñu war a mën a jël juróom wala fukkam ci xaalis dollee ko ci, dolli ko ci. Ngir lan? Ngir askanu Thiès rek daal di mën a nekk ci wér, mën a nekk ci jàmm. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi docteur Babacar Diop.
Mu baax mi, mu baax mi
Di teg si moom nuyoo bi, mu jottale ko ci kilifa yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo fi nekk, élus locaux yi fi nekk, ñii koy jàppale ci liggéey bi, ay collaborateurs am, conseil municipal, DRS, direction régionale de santé, ak ñi leen fi représenté, EPS de Thiès yi, seen district yi, seen poste de santé yi, bàjjenu gox yi ak kilifa yi fi toog yépp, ñu leen di nuyu, di am mbégte ci li nga xam ne mooy événement bi ngeen organisé. Lii dafay wane tamit gëdd bi nga xam ne nii jox ngeen ko Agence sénégalaise de la couverture sanitaire universelle, ndax doyoon na rek ñu signé convention ñee nañ wëyal, waaye liñ naan jëf moo gën wax. Loolu ñu matérialiser tey carte yoo xamante ne nii moom lañ génnee, comme ni ngeen ko gisee ci théâtre bi. Waxoon naa ba ñuy signé convention bi ne du ay léeb ak lippoon, ndax gouvernement bu Sénégal ak politique bi nga xamante ne nii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko moom lañ teg, mu nekk vision boo xamante ne nii Sénégal 2050, ñu war ko jëmmal ci gox yépp. Ñu def de telle sorte que li nga xam ne moo jëm ci wàllu pecc dañ koy yombal askan wi, ndax liñ naan le risque pauvreté, li mooy tuddee risque pauvreté mooy lan? Mooy nga am sa malade, la nga yoroon sa poche lépp nga yulli ko, dépensé ko de telle sorte que dund sax doo ko tal. Loolu la gouvernement bi constaté, mu ne damay teg en place politique bu ñuy wax couverture sanitaire universelle. Lii nga xamante ne nii moom la askan wi indi as néew participer ko, le reste gouvernement bi daal di koy jël en charge. Te li nga xam ne ni docteur Babacar Diop def tey, damay wax ne maire bu ci nekk ci Sénégal, pour yombal programme bi, sa mise en œuvre ci pas yooyu moom la waroon topp. Bokk na effectivement ci ñiy jëkk daana ko ci élus locaux yi ci année bi lay wax man bi, depuis ma jël les rênes de l'agence, ba ñu ko tàllalee loxo rek, rapidement dafa ñëw daal di liggéey ci programme bi ba mu jur tey li mu jur. Te lii ci gën a am solo, damay wax ni suñu collaboration du yem ci lii, ndax on est dans une démarche d'évaluation continue, démarche de qualité. Mooy lan? Mooy que ne carte yu ñu produire tey, ku ci nekk bénéficiaire bi jox la ne la am nga ci droit poste de santé, district ba ci hôpital, xam ne booy demee donc 80% yi yëpp ñoo koy jël en charge. Loolu dañ koy saytu, muy am li nga xam ne nii moom mooy ay remontées, maanaam lépp lu ci am comme jafe-jafe, yéen askan wi yéen ñuy teewal ci loolu, di def ay remontées. Équipe am bii, chaque fois ngeen am jafe-jafe, boo leen ko yeggalee ci moom, moom mu remonté ko jox ko suñu service régional, ñu yeggale ko, dañ koy joyanti du mu gën a gaawee, ndax askan bi moom mooy citoyen ci programme yi nga xam ne moom dañuy tënk. Duñ leen jox carte yi rek ne leen wéyal dem leen, donc nu leen neex ngeen utiliser ko, boo leen amee jafe-jafe yéen a xam. Daf ko bañ ba dañu am lu ñuy tuddee bureau CMU wala bureau CSU, xam ne ñoo ñuy teewal ci bërëbu fajukaay yooyu yépp. Déjà premier niveau foofu, ñooñu ñu ngi fa pour régler bépp jafe-jafe boo leen am. Bu dépassé cadre boobu, service régional bi, boo leen waxtaanee ak service yi nga xam ne ñooy liggéey ak maire bi, yooyu yëpp dañuy ñëw saafaraaka ci nu mu gën a gaawe. Beneen bi, maa ngi ci dégg léegi tamit ci lu jëm ci wàllu handicapé yi.
Loolu tamit xam naa danañ ci gën a liggéey ak moom, ndax am na lu ñuy wax initiative de gratuité. Phase bi nga xam ne nii mooy phase pilote, Thiès moom lañ tànnoon ak Dakar, te loolu du hasard. Te gis nañ comme moom soobu na loxoom ci li nga xam ne nii mooy mbir mi, mu nekk ku ci actif lool. Ñu ne bu ñuy tàmbali, wax dëgg Yàlla, koo xamante ne nii am na cawarte ci suñu programme, donc ñu tàmbalee ci moom, loolu dana nekk loo xam ne nii lu am solo lay doon. Moo tax ci cadre initiative de gratuité boobu jëm ci wàllu handicap ak yooyu, lépp loo xamante ne ni programme dinañ ko wéyal Thiès, yaakaar naa ci ñi nga xam ne nii ci ñi jëkk lay doon, donc ñu jël leen en charge gratuitement. Kon wax ji daanaka du gudd. Li ma doon wax léegi ne jëf moo gën wax ju bare. Donc lii nga xamante ne nii moom lañ leen di remettre tey, incha Allah, maa ngi koy baamtuwaat. Service yi nga xam ne ñoo ci nekk di liggéey, bii yoon dana wuute ak la fi amoon, maanaam rupture moom moo am léegi ci li nga xam ne ni moom mooy doxalin. Apuré nañ li nga xam ne ni moom mooy dette bi ci hôpitaux yi ak lu jëm ci wàllu faj bi, de telle sorte que li ci des mooy ñu taxaw temm mën a am li ñuy tuddee li nga wax mooy soin de qualité. Te loolu yéen citoyens yi yéen ñu ci mën a jàppale, yéen ñu ci mën a dimbali. Kon lépp lu ci am loo xamante ne nii rek am na jaaxle rek, rapidement lu mu gën a gaawee, boo leen ko remonté danañ ko saafara lu mu gën a gaawee. Di wax tamit ne ñu ngi koy tàllalaat loxo ci par rapport ak ñi nga xam ne jot na leen jël en charge, mu élargir encore couverture bi, parce que la fois passée doon nañ wax sax ba ci 20 000 bénéficiaires. Moo tax buñ tàmbalee ci bénéficiaires yi, ñu évaluer, xool nëgëm la ñu waroon ñun taxawee nañ ko. Bu ñu defee suñu wàll, yaakaar naa buñ ko demandé waatee dana yokkat. Waaw, kon loolu ñu ko koy demandé, te xam naa ne ku farlu la, te ci loolu dana ci taxaw. Kon ci gàttal, di leen jaajëfal, di leen remercier, di remercier encore docteur Babacar Diop ak équipe am ak ñii nga xam ne ñi ñëpp ñoom ñoo ko jàppale ci programme bu jëm ci wàllu santé bi, ànd ci ak DRS yi, ànd ci ak médecin yi, ànd ci ak chef de poste yi, ak bàjjanu gox yi, ak délégation ci représenté délégation quartier yi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal. Donc suñu équipe tamit di leen remercier, équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo doon def li nga xam ne nii mooy liggéey bi ba mu yegg fi mu yegg nii. Waaw, di remercier ñëpp. Donc jërëjëf.